Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baalu aq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Moustapha Diakhaté ma ko doon seetaan ci seen TV. Moustapha nag, seetaan ko daanaka da ngay yëg ne yàq temps la rek, ndax nit koo xamante ni day mbubboo dëgg te dëgguwul. Moustapha, boo seetee buy wax ni boo ko xamul, ñi gën a mën a tromper nit ci la bokk. Da ngay jàpp ne nit ku dëggu la, waaye Moustapha dëgguwul ci biiram, dëgguwul ci bitam. Moustapha jubul. Dafa mel ni imaam bii di imaam Ndaw, te nu koy wax Cheikh Tidiane Ndaw, da doon wax dëgg, waaye moom ci boppam dëgguwul. Da doon mbubboo dëgg, waaye dëgguwul. Waaye loolu lépp li muy waneel mooy bu yàggee rek dëgg day feeñ. Wala fi wax nan ko. Moustapha dafa wax ci télé bi yu bari yoo xamante ni nee na procureur mu bàyyi ki nga xam ne moo di waa ji kin jàpp, nu mu tuddati, Ba Jaxate. Ba Jaxate, lu tax ñu koy bàyyi? Yow yaa daan wax procureur tëjal, dana war a tëj Ousmane Sonko. Ku ko dàqalu fa mu nekkoon, yaa wax Macky Sall wala yaa wax Amadou Ba nan ko dàq, ñu dàq ko. Ñu jógeete fa léegi ci biir télé bi toog na, nee na moom dafa yàkkamti sax pour dem Rëbës, ndax parce que benn xaritam da ko woone ko daa bëgg nga moytu, ndax parce que kii nga tegg sa tànk. Mu ne man tegguma sama tànk bay kii. Nee na beneen xaritam woo pour avocat Ousmane Sonko yi ne ko nee ko na moytu. Mu ne moom opposé gul Ousmane Sonko. Xam nga yooyu yëpp day yërëmtaloog di wane ne ëllëg buñ ko jàppee lii lépp waxoon na ko. Waaye Moustapha, yow ñëpp a yëg ne fi ñu toll jàpp la daa jot, maanaam daa paase sax la ñuy wax, daa paase, jàpp la dafa paase. Maanaam boo nee opposé guma Ousmane Sonko, yow Ousmane Sonko bi mu nekk gut président, nekk gun yoragun réew mi, nga tàmbali opposé di. Xanaa danga naa Yàlla dalaa farut ci opposé bi, ñu baax ñu falunu la bis bu nekk nga ne. Te xam nga mag mu yàq yaru ak mu mag mu ñàkk teggin. Nee na Ousmane Sonko bi mu tàmbalee ci la xale yi di saaga xalifa si ak di saaga tarixa yi ak di nangam. Yow yonent bi ci nga tàmbalee, gën gi mbindeef ci yonent bi nga tàmbalee ay waajuram, wax ci wax ju ñaaw ju bon joo xamante Sénégal yi mboolem julliti Sénégal kenn baalu la ko, wala yudut Sénégal sax. Nga wax ko ba noppi mën a toog di naan muy jàll, di lekk muy rees, ñu lay invité waat ci rajo yi. Xam nga télé Sénégal nag vraiment doo xam lan lan bëgg. Surtout sax am na ci télé yoo xam moom contre Ousmane Sonko maanaam moo leen gënal sax fi ñu toll. Maanaam Ousmane Sonko lu ko mën a yekk ci lu bon moom jaral na leen ubbil kooko seen antenne. Ñoom dañuy tànn ñi nga xam ne dañuy wax lu maanaam lu bon lu jëmale ci Ousmane Sonko, ñoom dañ cee am fierté pour dalal ko ci plateau. Xoolal tey plateau bi Mohamed moomu ak Ndeye Fatou. Ndeye Fatou dafa mel ni rôle journaliste sax dafa koo bàyyi. Xoolal moom ci boppam buy wax ne atta am na liste yu ñu génne, atta man mi sax ci laa bokk. Liste kay waroon nga koo génne Ndeye Fatou. Laaj bu baax sax Ndeye Fatou mënu koo laaj, day commentéral Moustapha di ko ubbil ngir Moustapha mën a concentré wu wala mën a dem ci ligne bi. Xam naa Ndeye as Ndeye Fatou moom man ñëwee ma ko wax dara ndax moom jigéen la teyit ku baax la de Yàlla. Ginnaaw avion bi da doon kii nu mu tuddati, avion bi xaw ma dañ koo accéléré ak si vitesse la xaw ma la def, léegi day dawal avion. Xam naa lu mën a am rek ci Moustapha Diakhaté la ñuy jëm. Moustapha Diakhaté, yow tarixa yi rawatina bu Tuubaa bi nga ne Bassirou Diomaye dafay dikk di summi daal ngeen fi raam. Déedéet, yow koy raamoo fi wax dëgg Yàlla. Yow koy Moussa Bassirou la mujj Tuubaa, moom moo la mujj Tuubaa.
Moo la fi mujj ay yoon yoon sax. Xam naa ne mënoo fàttaliku ban bis nga gëñoon Touba. Loolu sax moom amuñu ci benn soxla, moom amuñu ci. Touba bi ñu tàmbee fi ne dañuy def parité, mairie bi ku nekk day nekk, dangaa taxaw fi opposé Touba ne loolu kenn du ko nangu, jigéen dafay nekk, góor nekk fa. Lu ne Touba la jëm si rek yow wala wax Touba, taxaw nga fii ne Touba 1927 ba léegi kuy defarati nit, ku fay defar kenn amatu fa. Te Sëñ Muntaxa nekk fi, nga ne sa yaay yow fi lan la defare, nga ne sëñ Seex Gaynde Fatma moo la fayal sam njàng, moo produire sa nangam. Xam nga yow da ngay nit koo xamante ne moom doo nit ba ñuy defar. Xam nga dafa am ñaar ñu ñuy defar fii, koo xam ne dañ koo defar ba ne ko demal, ak koo xamante ni daa dem bay àgg mu cëppeelul boppam. Yow da ngaa cëppeelul sa bopp. Yow doo dem fenn ba représenté fa Touba ci jikko ak valeur yi Touba yor ak comportement bi, mënoo ko. Nga ne fii yaa fi njëkk a wax ne Sëñ Muntaxa ay rakkam yu sës ci moom rëkk ñoo koy rëkk, waaye moom nangam lan moo ci sa yoon. Fii yaa fi wax ne tarixa yi jàngaleetunu ay alxuraan wala hadis, li ñuy jàngale mooy seen sant maam yi ak seen xabru yu maam yi, seen sant yi ak seen xabru yi la ñuy jàngal. Xanaa loolu kay moo gën a mën a doon offense nag. Loolu Ousmane Sonko mosu koo wax de, ñoo Ousmane Sonko mosu koo wax. Boo waxee mu ne yow yaa taxaw fii nga ne Basiiru Gueye, sëñ Basiiru Gueye, nan lañ koy def, nan la ko Macky Sall di def, nan lay def Antoine Diome, nan lay def ki nga xam ne moo di nu mu tuddati, nan la ñuy def Basiiru Diomaye, sëñ Moussa Gueye, Moussa Fall, nan lañ koy def, Moussa Fall nun koy def. Nee nga def doon kon bu dul woon moomam réew mi tàkk ci, ndax moo tax Macky Sall mën a doon président. Nee nga offensé de président, ñoom ñi ngi koy tàmbale ndax asuwa am na ko saaga Bassirou Diomaye fii. Macky Sall ku ko doon saaga kii Kaliphone saaga wu ko, saaga jabaram, saaga ñépp sax autorité Sénégal yi. Macky Sall demut ba moom mu bokk ak moom reer, may ko xaalis, jabaram ne ko président mi nga daan saaga, mu ne ko damay xale, ñu may ko xaalis, mu am fa interview boo xamante ni kenn mësu koo am fii ci Sénégal. Booba yow fan nga nekkoon? Ah, mu ñëw Macky Sall jëli ko ne ko ñëwal nga jàppale ma campagne. Awa ka di wax awa te nekk Dubaï, kooko ñaata yoon la saaga Macky Sall ci saaga yu ñaaw, Macky Sall ànd ak moom di photo. Waaye ku mën a muñal loolu kooku kay Bassirou Diomaye kay li ko mën a def moom ginnaaw bu fekkee mën na koo muñ sa yoon nekku ci. Kii mii dégg naa mu koy wax Bassirou Fofana mi di wax ne ñoom lan daan aaye moom la ñuy def, lan daan aaye bu njëkk moom la ñuy def. Yii yëpp de ku ne xam na ne loxo Ousmane Sonko dugg ci, te wax ji ku ci nekk xam na ne wax ju ñaaw la, koo xamante ni buñ ko waxoon sa baay wala ñu wax ko sa ndey wala ñu wax ko sa mag doo ko commentaire nii nga ko commentaire. Iñaane ay nit nag ñoo xam ne ay sénégalais yi ñoo leen far. Gis nga dégg naa Moussa Diakhaté wax na Bassirou Diomaye bu mënul na wàcc jot yi. Yow Bassirou faloo ko de, bokkoo ci ñi ko fal de. Ñun ñi ko faloon ñun dañ ko wax ne ko wéyalal dox na lu mu def rek baax na. Yow koy da ngaa war a topp suñ ginnaaw rek, ndax ginnaaw faloo ko woon moom. Yow sénégalais yi ñoo lay kondir, amatoo benn kii li nga amoon choix boobu baaxul. Ñun suñ choix moo baax, kon faaw nga topp suñ ginnaaw nag. Waaye bul ne na démissionné, déedéet. Ñun ñu bëgg ko defal. Gis nga campagne 2019 2029, Ousmane Sonko waxe dajale leen ko, toppatoo leen loolu, ñu cotiser ko, dajale ko di xaar 2029 jot. Macky Sall yow offensé nga ko fi ba tey, nee nga Macky Sall li mu def war réew mi la, teraari réew mi la wala nangam. Nga ne li ngay xaar mooy teer bi àgg Touba wala àngam. Ñun soxlawun ay teer, xam nga luñ soxla na faju, ku bëgg a faju faju, ku bëgg a jàng jàng, ku bëgg gi, mais ay teer ak yooyu yëpp amuñu ci. Wallaay tey buñ ko xëccoon jëmale ko Touba nga ne lu tax mu koy jëmale Touba, buñ ko jëmale woon Tiwaawoon nga ne lu tax ñu ko fay jëmalee, waaw waruñu ko fay jëmale, ñi xamuñu dara. Yow maanaam dafa mel ni daal loolu sëñ bi waxoon ne biraasu man baare sani, biraasu man baare sani yu baare sul muttaqian baare samin. Dafa wax ne képp koo xamante ni yaa ngi may xeex dafa mel ni yaa ngi léewtoog Yàlla, waaye xeex ñoom Bassirou Diomaye dafa mel ni léewtoog Yàlla la, ndax ñoom Yàllaa leen fi teg. Waaw, nee nga attaa sax Bassirou Macky Sall wooteel na kii nga xam ne moo di kii nu mu tuddati, moo di Moo di Bassirou Diomaye atta moom la woteel. Te Moussa, yow sëñ bi, li nga bëgg yow da ngay mel ni da nga dut am gàcce sax wala rus sax da nga ko dut def. Boo mënee taxaw di wax Ousmane Moussa Fall, waaw, ba naree kii moom moo dikk fii barakaate kër Ousmane Sonko ba mënta saw, mënta def dara nangam. Ousmane Sonko kilifa la. Sa wax ju ñaaw ju ñàkk teggin yi, nit day fen, day duul, loolu dinañ la ci yar. Xaaral sa bis rek, incha Allah rabbi, parce que mag bu fekkee dafa xamadi, yaruwul, nan ko yar. Yow li ngay wax ne dangaa bëgg a dem fële nga xam ne moo di kii, dangaa xam ne saw yoon la, ndax ñii mënoo fexe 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 ba doo fa dem. Ndax li tax mënoo fexe ba dem, nit koo xam saa buy wax day wax kilifa du dëgg, day fen, danoo def nangam, danoo nangam. Waa sénégalais yoo xam ne nin ko fale, li ëpp ci sénégalais yi ñoo ko fal, nga ne day ñoom danoo fen, danoo fen sénégalais yi. Waaw, kon ana ñu baax ñi? Ana ñi baax? Yow soit bii ñu jël, bu fekkee respecté nga Sénégal, waroo wax sax ne dañ koo fen, ndax ay sénégalais yoo xam seeni xel ak seeni xalaat am esprit ñoo fal ñi. Boo leen respecté woon, doo corriger ñi, ndax da ngay xam ne ñii dañ leen a fal ci démocratie bu baax a baax. Mais ànd ak loolu lépp, yow li ngay wax iñaan la. Gis nga, nit iñaan du doon sang mukk, wallahi doo doon sang. Dara looy jiite wala loo xamante ni di nga dem fii, da ngay sonn rek, da ngay sonn ci politique, sonn ci opposé wala dara. Te yow politique oo sax, ndax nit ki bu fekkoon ne yow waxoo fi Macky Sall ne tëj APR, maanaam dinañ dissoudre parti bi di Pastef, danañ tëj, danañ rey, yooyu yëpp Yàlla def na ko, nga ko doon wax, Yàlla faru la ci. Tey ñoom ñoo nekk nii ci pouvoir bi, li nga yéene woon àggul. Yow da ngaa war a seet sa bopp, woo sa bopp, nga toog, nga laaj sa bopp yaay kan, ne Yàlla, lu tax li ma lay ñaan yu bon yi ma lay ñaan, iñaan yi ma lay ñaan, toroxte yi ma lay ñaan ci Ousmane Sonko mi, mënoo fexe ba defal ma ko? Man maay kan? Ndax dama laa jaamul? Ndax damaa deful li nga bëgg? Mais nit koo xam yow toujours ci luy daane nit, sooy wax sax ni gis sa manière bi ngay waxee, nit koo xamante ni daanaka boo yaa ngi sëqat yi ngay jëfandikoo, war ngaa wax nit ñi yan la ba nga xam ne kanam boo xoolee sa kanam sa yow dafa dut am kanam koo xamante ni visage bi sa baaxul, baaxul. Li tax baaxul mooy nit bu fekkee dafa toll ci aas bi mu toll, jaamu Yàlla, nit ñi buñ koy xool dañ ko war a bëgg. Yow soo waxee ñu jëpp la, sa tur sax fi ñu toll, wallaay ñu baree bari dañ ciy bañ jaar. Moussa, sonal, bul sonal sa bopp, noppalul. Yaa ngi mage fi ñu toll te am nga ay doom, li la di sa bariwul, jéem koo concentré wu ci jaamu Yàlla, fóot sa xol bi. Yow lii sa problème bi nga war a am mooy jéem a bësanteeg sa bakkan ak sa xol, ndax ñoom ñoo la tooñ. Fi ñu toll faaw nga jéem a defar sa xol, faaw nga jéem a defar sa xol. Defar sa xol bokk na ci nga nangu dogalub Yàlla. Defar sa xol bokk na ci li suwaa bi sénégalais yi nangu nga mën leen ko respecteel. Bokk na ci defar sa xol mooy mag mu toll ni yow, saa boo waxee Ousmane Sonko da nga ko saaga, da nga ko wax wax ju ñaaw ci koo xam ne mësagoo am benn vidéo wala audio boo xam ne Ousmane Sonko tontu na la ci yow. Yow moom dañ laa bàyyi rek. Man Ousmane damaa defe ne daa yëg ne dafa am lu mu yëg ne Yàlla dalaa alag rek mu bàyyi la, parce que wax jii du waxi ku defaru. Te it mag nga yow, jëriñu woo ci politique, jëriñu woo ci diine. Ci lan nga bëgg a jëriñu? Jëriñu woo ci politique, jëriñu woo ci diine, jëriñu woo ci taraxe. Nga nar a nekk nii rek di dem nii rek, bis bu nekk sa xol di gomfale, nga wax ba ne nangam. Yow war ngaa woo nit ñi naa ku ma fekk nangam, su may def émission ku ma nekk ma nangam. Loolu waru ko woote. Macky Sall mi yore woon nguur, yore armée, yore police, yore lu ne mu def ko ci ñoom Ousmane Sonko mënatu ko. Tey moo mujj sugg di raam. Yow yore woo armée, yore woo nguur, yore woo dara. Ñii léegi ñoo ko yore. Su fekkoon dañ lay fay sa bor, bu fekkoon yow ni sa xol mel la xolu Ousmane Sonko, kon ba nu toogee 3 fan ca ngay dem kaso. Bu fekkoon sa làmmiñ wu ñaaw wa nga yore moom la Ousmane Sonko yore woon, kon yow Ousmane Sonko defal na la ay vidéo yu bari. Te jàpp naa Ousmane Sonko de benn baat dong bu xëyoon wax ko ci yow, ku weddi laajal beñe dugub. Beñe dugub de bëgg nañ koo xewil, waaye mënatu nunu koo xewil. Dama bëgg beñe dugub dong, beñe dugub xëy moom sëñ bi daanaka moo tax Ousmane Sonko ci dund bi na fexe ba nit ñi mu ñu xëy ko gis ko muy ndekkee fonde, wala mu ne fonde ak beñe dugub. Mburu mi amul benn importance. Mburu mi nan seet lu nu sacrifice mburu li muy jël ci xaalis, li muy jël ci dépasse nit ñi, deful rendre compte loolu lu toll noonu ci nit ñi. Nan nu fexeel ñu dindi Nanu sensé Sénégalais yi fi nekkoon, ñu ne dañ koy tàmm, yooyu dundinu tubaab la, ñun ay nit ñu ñuul lañ, te moom loolu lay xeex, nan ko dindi. Ñii nag, xam nga nit dayoom dina wàcce ci kami tontu. Xam nga yow fi ñu toll, Ousmane Sonko tontu la, wala Diomaye tontu la, wala ñu kii la, loolu day wàcc seen dayo. Yow daal, ginnaaw yow sa yéene moo la detteel ci suuf, yéene Ousmane Sonko moo ko yóbbu ba ca pale ak yéene Basiiru Jomaay, nan la bàyyi ngay detteelu rek. Yow moom àdduna moom yëkkatiku ci ñoom de xanaa ne jeex na tàkk. Yow koy da ngay gën a detteelu, Ousmane Sonko di gën a yéeg. Ousmane Sonko premier ministre la, na nga toog xaar ko buy doon président, nga ànd ak nga toog fi. Ndax ba muy nekk impôt dogan yaa ko fa jële woon ne dangaa bëgg mu wàcc. Yàlla ne ko naa la def député. Ñu jóge fa mu def ko député, ñu jógewaat fa mu def ko am maire, léegi jógewaat na def na ko premier ministre. Bu fekkee ne da ngaa bëgg kaso, da ngaa def ne kaso neex na ba ku fa jóge doon président, defal kaso. Yow de boo fa doon def junni atit mënoo génn ba doon président, ndax sa xol lay tooñ, sa xol moo lay tooñ. Mooy xol boo xamante ni yéene woo ñu kenn, ku wax rek nga ne nga wax lu ñaaw, lu ne wax nga ko fee nit. Radoog waa nu mu tuddati, waa kii kilifa gu wax rek jamono yi Macky Sall, ku wax rek yow yaa ne Macky Sall bi ne Aly Ngouille Ndiaye bokku ci ak nga ne ñooñu ay trian lan, du nit ñu dara, waruñu woon a dem, ginnaaw dañoo àndoon, Macky Sall defaloon na leen ni teraanga. Yow yaa ne Macky Sall defaloon na leen teraanga. Macky Sall moo jékki-jékki ne Amadou Ba da ko bëggoon a changé. Yow nga waxtaan ceeg moom, mu ne la Amadou Ba dafa bëgg, nga ne Macky Sall dafa ñemee bëgg a jël si waa réew mi, dafa bëgg a def troisième mandat. Macky Sall na fi jaaraat rek. Wallaay bu fi jaaraatee dina xam ne Sénégalais yoo ko bañ. Macky Sall ñeme naa jaaraat fi naa day laaj ay député wala day laajal réew mi. Boobaa de ci lay xam ne nag Sénégalais yi nag na ànd ak yow nga nekk directeur campagne am. Dégg nga, dégg nga Moussa, na ànd ak yow nga nekk directeur campagne am. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.